Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum suñu mbokk internet bi, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di leen wax ne ba tey seen biir Infos Rewmi. Tey nag ñu ñëw seet si sëñ Bass di waxtaanee li nga xamante ne lu am solo la. Am na ñoo xamante ne mun naa ne jaaxal na leen, mun naa ne jaaxalu leen, waaye ñim jaaxal moo ëpp ñi nga xamante ne jaaxal leen, muy wàllum wërsëg yu dëppoo. Tey ku ne xam na ne ay nit bu ñuy ànd seen wërsëg yi daa war a ànd. Ku ci lu ci mel ni tey booy takk soxna war nga dem xool ba xam seen wërsëg yi ànd na wala àndut. Booy ànd ak nit loolu yëpp war nañ ko mun a xool daal. Tey nag suñ toogee ak sëñ Bass moom xëñ na dinañ ci mun a yaatal wax ñu si li nga xamante ne loolu la ci xam ba tax nit yi mun a gën a liyaat daal jugaat seen bopp. Sëñ Bass, ziyaar.
Ñu ngi lay siyaar soxna si bu baax, di leen delloo nuyoo, di leen masaw ci coono bi, tey nuyu ñi ñu seetaan ci biir Sénégal ak bitim réew, di leen di jéggulu lépp loo xam ne gis nañ ko ci loo xam ne wax nañ ko ci njuumte, te di ñaan Yàlla rek mu musal ñu ci niñ ko daan waxee, musal ñu ay ku iñaan, rawatina ku jëfandikoo iñaan ak aji ñaaw njort joo xam ne xamuñu bëgg a wax loo xam ne xamu ko ci ñun. Baal nañ ko àq, di ko baalu àq, tey ñaan Yàlla mu musal ñu ci bépp tarxiis ci wax, te defal ñu gën jaa rafetuk làmmiñ ñu wax ci kem ni ngeen ko sàkkoo rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, tey ñu doon waxtaanee li nga xamante ne mooy wàllum wërsëg, wërsëg yi dëppoo. Comme tey lu ci mel ni ngay takk soxna, xooloo seen wërsëg yi nu mel, ndax dañuy faral di naan ndox ak safara ku ne xam na ne àndut. Loolu ban jàngat nga ci am ak lan ngay wax nit yi nga xamante ne muy góor muy jigéen, sëy yi ñuy takk te duñ ko xool?
Waaw, loolu moom neex naa xam, jàng nañ ko ci xam-xamu biddiw, jàng nañ ko ci ramla, te ñaar yooyu ñaari Seex la yu bokk ndey ak baay, kenn mënta dem bàyyi moroomam. Ku ne xam na ne biddiw 8 ak biddiw 9 mënuñoo ànd, ndax maanaam biddiw 8 ndox la, biddiw 9 safara la, ndox ak safara bu ñu àndee day fay. Lu mel ne biddiw 7 ak biddiw 6 mënuñoo ànd, maanaam biddiw 6 suuf la, biddiw 7 ngelaw la, mënuñoo ànd. Kon bi mën a ànd mooy biddiw 9 ak biddiw 7, biddiw 3 ak biddiw 5, muy diggante naar yu 3 bi yu safara ak ngelaw ñooy ànd, safara naar yu ak xawaa yi ñooy ànd, 3 bi ak maa yu ànd, ndox ak suuf ànd, ndax ndox mi bu tawee ci suuf gàncax gi naat, loolu mooy ànd, waaye lu loolu mënuñoo ànd. Seet bi nag dafa bari ñoo xam ne maa ngi leen di balu àq te di leen jéggulu ci wax bi, waaye ñoo xam ne mënuñu ko, ndax seet dafa xaw a jafe. Ki tudd Mohamed ñu koy wooye Moodu, ñëpp Moodu, ba boo ne ko Mohamed du xam kooku, boo koy seet boo defee Mohamed jàpp ko dana jafe. Ñu mel ne yeneen xeet yi làkkat yi dañu am ñaari tur, turu biir ak turu biti, ndax seen baay da leen tudde, seen yaay tudde leen. Bu boobaa nag bi leen ñëpp xamee rek moom ngay jël boo leen dee seetal. Boo jëlee tur wi nga xam ne xamuñ leen ko pour nga jàpp leen dana xaw a jafe. Moo tax tur woowu moom boo ci jëlee pour seet ci nit ci doo ko gis. Am na ñoo xam ne dañuy jël ku tudd ci misaal ku tudd Basiiru, nga adat Basiiru mu doon 1212, 1212 moo doon Basiiru. Nga jël lu tudd Faatu, Faatu mi ngi doon 90, ngay boole ñaari adat ko dolli ci 7, dolli ci 16 muy baatub saw zawju bi doon 16, nga dolli ko ci, ñii di ci dolli 7, wàcc ko 9 par 9, lim la jox rek nga taxaw ci. Waaye kooku d'accord ma ci, ndax ñaari ku tudd Mohamed ak ku tudd Faatu nga wàcce ko mu des 9, te 9 ku ne xam na ne gaaf la, sëy bu mu am rek sëy ba tàqali ko dana ci am ba ak Faatu dugg ca. Kooku kon xanaa kon ku tudd Mohamed ba àdduna tukki mën da takk ku tudd Faatu, loolu d'accord ma. Kooku am na ñuy dox ci noonu, waaye loolu amut, ndax loolu moom ku tudd diw ak ku tudd diw duñ mën a marié abadan, loolu yënun maanaa, du mën a nekk. Ci misaal mooy comme li ma la wax, waaye nag li mën a nekk mooy nga jël turu nit ki ak turu yaayam nga wàcce ko, lim la jox nga tege ko nële, jël turu ku jigéen ki tamit ak turu yaayam wàcce ko, lim la jox nga tege ko nële, nga boole ñaari lim yooyu wàcce ko 12 par 12, lim la jox nga xool foofu fa mu taxawee, kooku d'accord naa. Ba tey nga jël turu nit ki ak turu yaayam, turu ku góor ki turu yaayam, turu ku jigéen turu yaayam, dolli ci 7, wàcc ko 9 par 9, lim lay jox bu tàmbalee 1 baaxut, 2 baax na, 3 amaana, 4 baax na, 5 baaxut, 6 Baax na waaye du yenn baax yi. 7 moo gën, 8 moo gën, 9 gaaf la. Noonu lay taxawee ci xam-xam biddiw li ñu jàng, ndax 9 bu ci te am na ñoo xam ne tële nañ seetub say tële boo xam ne boo waxee ne 9 moo gën, te 9 ku ne xam na moo yées, ndax 9 bu ci amee rek boo ko wàccee bu desee 9 rek benn ak faatu dana ci am wala ak tàqalikoo, te bari na sëy yuñ ko def yu bari yoo xam ne moo ciy mujj. Te kon 9 baaxut, 7 bi moo doon wërsëg wi gën, 8 tege ci. Waaye ñu bari xamuñ ko noonu. Da ngay nit da lay woo sax waa seetal nga seetal ko ne ko 7 la des, mu ne la mbaa nga ne ko 9 la des baaxut, mu ne ma yii man sëñ diwa ma seetal, diwa ma seetal nee na ma 9 moo gën. Daa xamul, daa jàngut biddiw. Xam nga toog xam-xam boo xam ne da ngay dem di ko làmbut, nettali nañ ma, nettali nañ ma, loolu maanaam kooku du xam-xam. Xam-xam da nga koy jàng ba pare sonn ci, nga jàng ko. Inna diinu naa mabni ala naqli laa munasabata alal xaqli. Doo toog rek nuñ koy waxee famaalama bi xaqli yàqu lu nekk sam xel rek nga wax ko, kooku du xam-xam. Xam-xam da nga koy jël nga dem jàng ko xam ko, boo noppee nag nga jëfe ko. Loolu moo doon xam-xam. Seet bi noonu la demee. Moo waral ñu bari dañuy dem seetlu ëllëg ñu def ko kii, ndax seenu bëgg lay jiite, bëgg kenn rek dem seetlu ko, kenn ne la baax na te baaxul, nga dem ëllëg mu yàqu. Moo tax li ñu ciy wax ni day doon lu leer loo xam ne noonu lay demee. Bu ko nit ki seetee noonu nag wàcce ko, nga xam ne am na, ndax safara ak ngelaw ñoom ñaar ñooy ànd, ndox ak suuf ñooy ànd, waaye ndox ak safara bu ñu àndee ndox mi dana fay safara si. Moo tax léeg-léeg ay sëy ay feebar di ci bari wala tëju wërsëg am ci, fekk na yu mel noonu la. Dañ koy seet, bu ñu ko seetee ci côté boobu ba mu baax, fekk seet nga ay biddiwam, nga defaat ca ñaan. Léeg-léeg nag mu am baaraas boo xam ne gaaf lay doon. Gaaf ku jigéen ki day am gaaf wala ku góor ki am gaaf, benn ñoom ñaar kenn mën na ci am faru rab. Kooku nag day am ay saaru Alxuraan yoo xam wala ay Alxuraan yoo xam ne bu ko nit ki sangoo wala mu jëfandikoo ko, bépp gaaf bu ci nekk dana deñ. Am na ci ba tey ay Alxuraan yoo xam ne bu nit ki marié bu ko bindee sangoo ko naan ci sangu ci, bu ko defee bu dee ku góor ku jigéen a ko def ku góor ki du ko suul mukk, bu dee ku góor kee ko def ku jigéen ki du ko suul. Yooyu yëpp dañ koy def, nga xam ne ay secret Alxuraan la yoo xam ne Yàlla moom moo ko xamle. Ba tey am na yeneen i baatin yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci biir ci sëy bu am gaaf, boo ko defee gaaf ko toj. Ndax ki nga xam ne xës na marié ba pare te maanaam xool nañ diggante ba baaxut, kooku divorcé bu ci amee baaxut, ndax tas yaakaar la. Léegi li gën maanaam mu def loo xam ne day tax maanaam seen diggante maanaam dana mën a continuer te ñaari wërsëg dana dox kem ni nga ko bëggee, waaw.
Dañuy faral tamit di gis yenn situation yi. Tey góor dina takk soxnaam, ba mu koy takk day fekk mu yor lu ne gaañ, mu jékki-jékki du yorati, nekk ci ay tolof tolof. Loolu ñàkk gëm Yàlla la wala ñàkk ay wërsëg yu ñàkk dëppoo la, wala loolu nan nga ko mën a jàngatee en tant que sëriñ?
Waaw, xam nga loolu léeg-léeg mariage dana am diggante góor ak jigéen, ñu dem ba yàgg wërsëg wa tëju. Mën naa doon ca seet ba, ndax seet am na fa bu ci taxawee dañ ne la njaalbeen gi boo takkee kii seen wërsëg daaw da, waaye boo demee ba ci digg ba di ngeen am jafe-jafe wërsëg. Bu ñaareel bi nag mooy mën naa bañ a nekk ci ku jigéen ki, mën naa bañ a nekk ci ku góor ki, waaye tëjute wërsëg la. Nit ki moo dem ba umu, ndax Alxuraan dafa wax ne inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Maanaam nit ki day def jamono day neex tey xëy suba naqari, te loolu mook jamono ñoo ànd. Kooku nag bu boobaa du ca ñu bari ñu ngi koy jiiñ seen soxna ba wàcc leen ci te du doon soxna sa. Ñu bari di ko jiiñ seen borom kër ba tàggoo ci ak ñoom te demewul noonu. Fekk ne yaram bu tëju la. Yaramu nit ki ni yére nit ki di tëjoo, nga xam ne yére da ngay sol bii tey bu subaa nga sumi sol beneen fóot ko, ni yére di tilimee noonu la yaramu nit ki di tilimee. Nit ki wërsëgam daal man gëm naa ne li koy doxal lu bari ci traitement yaramam lay doon, waaye doonu ci côté mariage ba. Mariage boobu bu xësee am gaaf lay am mu dindi la ca des, waaye lay doxal wërsëgam moom kooka ci bu boobaa day sangutu dindi toj-toj ya ca nekk baaraas ya, ndax bañ mën naa bañ a nekk ci soxnaam, mën naa nekk ay cat yu bon a bon, mën naa nekk ay liggéey. Ndax wax naa ba tàyyi yonte Yàlla Yuusufa ba mbokkam ya demee di ko seeti, Yanqub dana leen bu ngeen demee bu leen duggee ci benn bunt, ndax dañoo doonoon ñoo xam ne dañoo taaroon masha Allah, bu ñu duggee dañ leen seetaan mu bañ cat dugg leen, muy leen wadxuloo laa tadxulu min abwaabin waahida wadxulu min abwaabin mutafarriqa, na ñiy jaar fii ñiy jaar fi ndax ñu bañ leen a catu. Kon bu baa cat mën naa tëju wërsëgu nit te bañ a doon mariage ba, ndax ki dem ba ci yàgg wërsëgam tëju mën naa nekk ca mariage, mën naa nekk cat, waaye la ca am rek dañ koy seet. Buñ ko seetee Yàlla won ñu ca la ca war, benn moo xam ay sangat la wala ay sarax, ndax lu ci bari nit ki baaraasam dana doon sarax, ndax suñ sarax boobu nga xam dañ koy génneel nit nga xam ne da ngay jël turam turu yaayam boole ci 150 muy iyaaka naxbudu, nga adat ko boole ca am beneen lim boo ci doole wàcce ko lam taxawee nga génne ko sarax ba.
Kooku bépp sëy boo xam day dem ba caag problème wërsëg am ca, wala nit ki doon jaay ba caag wërsëgam am, sarax boobu boo ko génneel, ñëpp nag bokkuñ sarax bu ñu koy génnee, ndax dañ naan la bu taxawee ci nangam kii lii lay sarax, bu taxawee ci nangam kii lii lay sarax. Sarax boobu bu ko defee rek, képp ku takkoon sa soxna mu gaafe, wala ñaari sa wërsëg tëju, wala nga doon jaay ba caag ubbeeku amatoo, wala nga doon liggéey bitim réew ba caag tëju, wala nga amoon kii ba caag ñàkk ko, wala nga dem ba caag ñoo dañ lay génne ci réew ma, wala nga dem ba caag say waajur mere la, wala say business yàqu, sarax boobu buñ la ko génneelee rek ci kàttanu Yàlla, lu mbir ma rëy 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 ubbeeku dana am ci kàttanu Yàlla insha allahu taala.
Waa tamit dañuy faral di dégg, comme ni ma la ko waxee rek, mooy diggante jëkkër ak jabar, bu ñu demee ba wërsëg ba doxatut, nga dégg ñu naan yow fasel kii fekk bàyyi woo ko la nga doon am doo ko am, te fekk ba muy ba ngeen di duggante lam amoon mu ngi ko am. Bu jamono demee ba changé amatut, léegi ñu bëgg koo jiiñ ko jigéen ki, famille ko jigéen ki jiiñ ko ku góor ki, famille ko góor ki jiiñ ko ku jigéen ki. Fekk tàkkale ko wu leen rek dara du am, fekk tàkkale du baax, ñiy tas leen tàkkali leen di jéem ay pexe pour tàkkali ñooñu noonu. Loolu cat la wala rab la wala ñàkk wërsëgu ñàkk dëppoo la?
Waaw, mooy loolu laaj bi ma tontu nga wëlbatiku posé waat ma question bi. Waaye xasanta koron say wacca la fii xayran kasiran, suñu borom nee na léeg-léeg ngeen dem njort dara bañ ko, fekk ne loolu moo gën ci yéen. Te bu leen fàtte ne wala tansool fadla baynakum, bi ngay takk ku jigéen ki mbaa ku jigéen ki bi mu takk ku góor ki, njekk amoon na seen diggante. Njekk boobu nag suñu borom nee na bu leen ko fàtte, njekk bi amoon seen diggante yéen ñaar. Kon bu boobaa daal ñaanal Yàlla mu génne la ci jafe-jafe, nga dem ci nitu ku Yàlla may mu mën laa dindi code boobu, ndax mën ngaa wocc soxna si ba pare gën a tee tëju wërsëg, mën nga ngaa divorcer sa jëkkër pare say jafe-jafe gën a yokk. Loolu daal da ngay dem ci ku Yàlla may, ku xam ni mu koy dindee mu dindi la, ku man asraar. Boo demee sëriñum asraar bu man li muy def daal mën na laa tàggale ak loolu. Bu doonee ca soxna sal dana la wax, bu doonee ci sa problème wërsëg mu dindi ko, ndax yooyu dañ ci am ay cas chaque jour, waaye pexe du jeex, ndax suñu borom mooy ud'uuni astajib lakum, te Yàlla la mu waxoon li mu wax dana ko def. Kon bu boobaa jullit amut lu may ñaan ko. Ñaan gi nag ku ne mënta tàllal ñaanal sa bopp. Boo tàllee ñaan tamit te xamoo yoonoo doo gis dara, da ngay dem ci nit, ndax yaram am na fu mu toll, sangat mbaa sarax yi ma la wax rek ñoo ci mën a génne nit ki. Waaw.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, maa ngi baalu àq ñëpp, di jégalu ñëpp, képp koo xam ne dégg nga ci loo xam ne nag sudul loolu la nga baal ñu te bañ ñu koo jàppee. Te ñaan Yàlla mu musal ma ci ay ku iñaan, rawatina nag ku jëfandikoo iñaanam, rawatina ku ñaaw njort koo xam ne xamut wala koo xam ne xëy na dafa bëgg a jëflante ak ñun amu ko, mu jël kàddu bu ñaaw di ñu ko sànni. Ñu ngi koy jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax suñu mbokk internet bi. Nii lay demee à chaque fois ci biir Infos Rewmi. Rafetal leen xol yi, yaatal xol yi, àdduna amul solo, fii loo fi gis day jeex.